Te léegi nag loolu kooku gën a nekk à l'aise si moom.
Waaw, parce que xam nga.
Parce que xam
boo amee sa kàccoor toog ak ku baax.
Waaw.
Bu la tegee ku baax da lay gêner.
Dëgg la.
Waaw, da lay gêner. Par contre boo toogee ki kàccoor yu xam li nga doon.
Waaw.
Tu es à l'aise.
Foofu moom day simple.
Tu es à l'aise.
Moo tax doo ko gis mu ñu naan la mu ngi dem seeti ji na ancien premier ministre Sangam, seeti ji na père Moustapha Diakhaté, Babacar Gueye, parce que foofu boo demee, Il faut nga am benn sérieux boo xam ni di nga mën a wax ak ñoom, wax ak ñoom, parce que xam nga Kenn du nëbb sa, kenn mënul, Yàlla dafa juste.
Mais seetegul kenn. Mais sérieux am ko.
Boobu mënoo ko nëbb sa bopp.
Déedéet.
Mën na la suturaal nag. Man wax naa leen ne moom daanul suturaal ay gor. Moo tax bi ko Yàlla di wan boppam, xale bu amul, xale bu kenn xamul. Xam nga le plus grand gagnant, c'est Adji Sarr sur l'histoire politique Sénégal.
Oui, parce que xam nga bu fekkee si yow sa stratégie politique mooy fenal nit, sosal nit, yàq dërëb nit. Eh bien ginnaaw Yàlla moom mi ngi fi ba léegi. Mu xëy xëy feeñal la loo xam ne ñeneen na nga koy def te du feeñ.
Dëgg la, waaw.
Te du feeñ. Te Sénégal yëpp.
Mais fii am na ñu fi def ñu gën a garaaw.
Sénégal boo doon jeex ñu kenn du diriger.
Fii yaa tout. Dëgg la.
Bu gàtt fi ne rek.
Waa kese.
Waaye nag moom Yàlla daa génn bu guddam teg ko ci penc mi. Parce que mënoon na ko bañ a dal.
Père neen Yàlla daa gën a bëgg dem teg ci penc. Non moom ba pare xoolal démb, symbolique démb am na. Démb sama benn xaritu kilifa daf ma woo, mu ne ma: "Aïssatou, symbolique démb bi lu garaaw la." Fekk dama ko doon wax fii sa reetaan, mais moom daf ma ko mu ne ma: "Li nga wax sànq, yaa nga doon reetaan, mais c'est la vérité." Mu ne ma: "Xoolal démb 2 avril di at jour pour jour un an ba Bassirou Diomaye Faye prêter serment." Mu ni ñoom ñuy saraxewaat une deuxième fois askanu Sénégal. Mu ni ma ñu dem ci assemblée, Ousmane mi nga xam ne xale bu ndaw bu jigéen moo yàq carrière politique am, jigéen bu bokk ci parteem moom mu tabb ko député, mu tudd Ousmane Sonko, ne moom kookoo ñëw nag ci assemblée nga xam ne même opposition bi kenn ñeme, même opposition bi kenn Bu ñu wàccee moom ci débat wu Adji Sarr, xam nga moom boo gisee sax mu dissoudre assemblée bi, bañ ko loqatil ay affaire Adji Sarr la, mais bi yoon ku bokk ci moom père symbolique boobu.
Wàcc ak moom débat boobu.
Moo tax lu baax rek jar def.
Dëgg la.
Gis nga nit ki boo defee lu bon da lay topp rek. Man la c'est-à-dire dana mas a feeñ moom ba lii yëpp leer, parce que xam nga Ousmane Sonko ba mu demee ci kaw Dakar Arena di wax gone yi ne musul dal wopp dara jotu ko, da doon toppale.
Billaay, waaw.
Bis dina ñëw mu wax ay nit, xaw ma dana fekk wala duñu fekk, ne mbirum Adji Sarr bi da doon toppale.
Dëgg la.
Fekk na ay mbooloo faatu nañ, ay alalu réew mi yàqu, ay alalu doomu de. Moo tax lu baax rek a jar def. Parce que gis nga defar liggéeyal Sénégal jërut fenal kenn, jërut yàq derub kenn, jërut sosal kenn. Mi ngi mel ne rek xool asamaan jërut boo xamante.
Déedéet.
C'est-à-dire defar liggéeyal Sénégal moom ñaari tànk rek la. Un, ngay gëstu jafe-jafe yi réew mi am. Deux, ngay gëstu solution jafe-jafe. Loolu mooy kuy def politique ku ne, wala même ku def politique, loolu mooy li la war. Gis nga nag diggante gëstu jafe-jafe Sénégalais yi ak gëstu saafaray jafe-jafe yi, sosal nit, fenal nit, yàq dërëm nit xaju ci. Bokk Li des mooy gis nga loolu ñu tuddee seen bopp te muy baat bu ñu galvaudé, muy le patriotisme.
Déedéet.
Gis nga être patriote mooy bëgg Sénégalais yi. Sénégalais yi nag boo leen di xasee bëgg Sénégalais yépp ngeen. Boo dee kilifa itam da ngay war a jàpp ne même ñi nga àndul ak yow, da ngay jëkk ne dañoo réeroog man, dañoo xamul li ci man. Nga di leen jéem a convaincre ci baax. Waaye malheureusement nitu Pastef ginnaaw baaxuñ ñoom.
Bilaay baaxuñu.
Defe nañ ne àdduna yëpp ay conflit la, ay xeex, ay saaga, ay yàq der. Par exemple dem am na scène bu am assemblée nationale, gëw ma ne mas na fa am.
Xanaa mooy ba Babacar Ndiaye boobu.
Non, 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 ay nit ñu ñëw di toog ci gradin député di seetaan.
Waaw, non, boobu ak tubaab Saaga, voilà.
di saaga député yi. Yi ñu àndul ak ñoom.
Ak azu yi ñoom.
C'est ñooñu xamuñu ba léegi la fan lan mooy assemblée nationale, xamuñu lan mooy député, xamuñu ki ñëw toog foofu kan la, parce que foofu citoyen fay toog, mais militant politique du fa toog.
Dëgg la.
Loolu lu di lu garaaw. Maintenant la gën a garaaw nag, pendant que ñoom ñu ngi koy def, y avait des gendarmes qui étaient à l'intérieur toog ci gradin yi, bàyyi la ñu def. Man nekk naa président groupe pendant 5 ans, loolu mosu fa am.
Déedéet, c'est vrai hein, père.
Alors yooyu c'est, mais loolu lépp li muy li maanaam démb moom.
Mooy firé.
Damay wax ne c'est-à-dire ñoom bu ñu doon nit a démb, séance démb bi duñ ko def, parce que Démb mooy seen premier anniversaire bu Bassirou Diomaye Faye waat ne waat waatal waat nekk dugg président de la République. Bisub démb bi daa waroon nekk ci ñoom soit bisub jàng xasaayit wala alxuraan wala bisub réflexion.
Surtout réflexion, surtout.
Un ci sanc liñ jotagun, fi ñu jotagun jaar ak fi ñu bëgg a jëm. C'est comme ça, c'est-à-dire que par exemple, je me donne mon cas, quand j'étais président de groupe bi Macky Sall di fêter premier anniversaire, on a fait une semaine de débat avec plusieurs thèmes, des jugés ñu bari, ay boroomi xam-xam, ay jullit,
Mais
Loolu
ay chrétiens, ay scientifiques ñëw réfléchir sur ñun li ñu dig réew mi, li ñu ci jotagun dox ak li ci des.
ñëpp a ñëw.
Je crois que c'était hier, loolu la waroon doon, mais malheureusement, wala boog heureusement sax lay wax, parce que hier le PASTEF a montré son vrai visage. Lu war a ma 100 député wax, ku ci wax ba pare rek nga am gàcce.
Bilaay bilaay.
Mu waree ne kon ñi gën a yées ci Sénégal ñoo bokk Pastef, ñi gën a yées lañ indi Assemblée nationale, c'est-à-dire député mi nii mosu fee am.
Mais père, li mu wax dëgg la de, c'est vrai que waaw.
Mais li gën a Garaaw, Aïssatou.
Waaw, mooy.
Démb dama gis benn scène fii, père, foofu nu mu tudd, place invité ci ginnaaw nii, waxuma ci kaw de.
Mooy fi tubaab bi ne woon.
Waaw.
Waaw, mooy foofu la invité.
Waaw, mais foofu ban critère la El Malick? Parce que dama gis ay xale, ay jeunes, ki doon saaga, ki doon wax ci maître Aïssata Tall Sall, am na benn vidéo bu viral, taxaw naan ko yéen a rey naan.
Waaw, gis naa ko.
Waaw, foofu moom d'habitude ñi ma gis ñu daa fa nekk ay anciens ministres.
Ma gis Ancien ministre, ay invité, ambassadeurs yi, affaire yeeg yooyu.
ay kilifa, ancien député, des choses comme ça quoi. Gradé.
VIP yi.
Waaw, xam nga grand man gradé dàq nañ gendarme, génnee na ma fa man.
gradé bi lañ jëm. Voilà. Mais foofu ñu toogoon dem moom, maanaam bon, maintenant nag waa loolu la ñu ama, xam nga parce que gis nga yu daan dañuy sonn parce que seen nguur gi li leen ko may la.
Xam naa gradé. Non, mais loolu
Ay gone yu ñu dofloo, ñu taal réew mi bañ jot ci réew mi, ñooñu danañ wéy di leen jox neex, di leen neexale alalu réew mi.
Mooy lu commencé, waaw.
Lu mel ne démb bokk na ci li ñu doon neexale, maanaam def séance boo xam ne pour wan leen ne Yàq ñi, maanaam kon ne xas nit ñi encore une fois, mais foofu du fu ñu yóbbu ay nit ñi wax lu bon.
associé leen ci. Mais c'est parce que une dame comme ça, Aïssatou sëpp nii di ko xool.
Ak aussi ak tamit
Mais la sécurité des députés, man loolu c'est le président de l'Assemblée nationale. Xam nga booy dugg Grandin,
Te dañ l'a pas fait.
Xam nga nag.
doo am fi ngay aw. Xam nga bokkul ba tey ak fi député yi di aw.
Déedéet.
Mais bii les députés da nga sëpp nii di wax ak une dame ancienne ministre de la justice. Ba pare ñi dend ak moom, ñu ngi nekk ak moom ni mu taxaw di tiim Aïssatou, di ko traité de criminel, te benn espace leen
Xam nga nag abu nag Assemblée nationale.
Man boobu gisuma ko, heureusement.
bu El Malick Ndiaye jiite.
Ah waaw.
Loolu vidéo bi mu ngi viral.
Lu mel noonu mën na fa am parce que c'est-à-dire ba chaise, fauteuil bi Senghor daan toog, fauteuil bi Abdou Diouf daan toog, fauteuil bi Lamine Gueye daan toog, ñett ñi ciy toog, gëw ma ne sax war nañoo nekk planton ñooñu.
Loolu laa bëggoon wax.
Loolu suñu problème.
Non.
Mais c'est aux députés nag de prendre leur responsabilité.
Ah oui, en tout cas, de toute façon, même
bañ a dem.
Bu yooyu di amaat, ñu bañ a dugg saal.
Waaw, bañ a dugg salle bi, c'est ça.
Mais non. Bien sûr,
xamul bu ñëwatee.
Boycotté dem seen yoon.
Parce que am na réunion du bureau. Aïssata, elle est membre de fait du bureau en tant que président de groupe. C'est là où tu règles le problème. Même bu fekkee wul, da ngay dem bureau président Assemblée nationale, nga wax ko ne ko li am bu mu amati.
Non, man de seen boobu.
C'est-à-dire que bon, malheureusement, bon.
choqué na ma.
Seen sécurité moo ba pare ba pare xoolal démb démb boo xoolee lépp lu am ci Pastef, parce que waa Pastef yëpp a màbb ñëw.
Ñun ñoo ay tempérament.
Mais ñoom ñoo ko
Ñoom ñëpp màbb.
Waaw, xam nga loolu sax man je peux le comprendre ah. C'est-à-dire nga nekk majorité, ngay organiser, say militants ñëw, c'est normal.
Ñëpp a màbb ñëw. Waaw.
Mais c'est-à-dire assemblée dafa am tenue ak retenue.
Mais saaga yi. Solennité, waaw.
Moi je me rappelle d'ailleurs, am na, est-ce que Mbaye Ndiaye amul président Mame Diop mosu ko fa génne? Mbaye Ndiaye, ancien ministre d'État. Je crois que Mame Diop mos na ko génne foofu, parce que dafa toogoon di wax te warut a wax. Mame Diop ni ko mu génn. C'est-à-dire que loolu bu fekkee mënoo ko def, c'est que c'est pas la peine. Mais bon, affaire Pastef moom, xaar ci ñoom lu baax, loolu mooy ñaaw njort.
Non, mais man ñee, man xam nga ñoom bëlgël la, confinement la, mesure barrière la. Parce que démb ñoom li ñu wax, man dañoo li Guy Marius wax ne ko ñun kenn, ñoom kenn du leen génnee ci gatsa gatsa, ci biir hémicycle bi la ko waxee. Ne moom loolu la gëm, te man loolu dama cee d'accord, parce que xamul tax nouvelle opposition bu bees beeg ay nouvelle responsable ñooñu di bëgg a maslaa ak ñoom, mooy di jéem a wananteeg ñoom xel. Moom dafa taxaw ne leen man sama yoon ne, xam nga Guy Marius bu demee bay xas Thierno Alassane Sall ci principe.
Ah non, loolu xam ne c'est le monde.
Xam nga moo lay wan ni le monde, ah yow yalwaankat Guy Marius, taxawaalukat ku dul liggéey, nekk ci mbedd yi di taxawaal, boo tiimee Thierno Alassane Sall di ko xasee loolu, moom noonu ne la man logique bi ma nekk fii tey mooy damay continuer.
Xam nga en réalité du C'est-à-dire nguur gu ne yaay sécurité sa opposition.
Mais ce pays là est foutu. Waaw.
C'est-à-dire ñoom dañ doon opposé woo gatsa gatsa. Danañ am opposition super gatsa gatsa.
Dëgg te moom la ñu am sax.
Mais xanaa boobu yaay doon chef bi, parce que yow ni ngay def nii, ñoom ñi nga xam nga yow par exemple rôle bi nga nekk di jouer nii.
Mais moo ko
Xam nga man am na Am na loo xam ne mënuma ko.
Attanuñu ko ñoom.
Ba d'abord mon âge ne me permet pas certains trucs.
Mais su dee jeunes yi daw
Mais danañ am ñu leen gën di gone.
Di leen wax du wax lu gën a bon lañ doon wax. Te duñ am fuñ ko fajee. D'ailleurs, boo gisee seen terrorisme bi ñu bëgg a terroriser le
Terrorisme de la pensée, oui.
Pour que la ñu doon Lañ doon def, kenn du leen ko def.
Kuy wax ñu xas.
Gis nga nag, lañ doon def, dinañ leen def fukkam. Parce que c'est suñu borom dafa maandu de. C'est-à-dire nit ku ne la mu leble rek lay fayu.
La nga Lay fayu.
Te Pastef lebaluñ Sénégal lu baax, lebaluñ Sénégalais yi lu baax ba Sénégal di leen fay lu baax, lebaluñ Sénégalais yi aussi lu baax ba Sénégal yi di leen fay. Donc encore une fois, dinañ am lu gën a metti li ñu daan defee ñoom. Te nag duñ ci mën lu bari. Parce que nag ñoom seen problème, dañu am double problème. Problème bu njëkk bi mooy un, lebal leen nañ lu bon, daañu leen ko fay, mais ñoom xajoowuñu li ñu doon def ku leen ko def.
Non, attanuñu ko.
Moo tax day metti.
Waaw, attanuñu ko.
Waaw, day metti, dina metti ci ñoom, dina metti, mën naa metti aussi ci réew mi, ah. Parce que man li may wax ne ces gens là ils sont capables du pire, c'est-à-dire des assassinats ciblés sax ba ñu.
Non, day ci réew mi trop. Ma ne gëm, ah, mais père, yaa ngi dégg la keroog émission bi ne commencé na, amuñu nuyu, amul formalisme lii mooy émission bi.
Nañ leen nuyu, nañ nuyoo.
Ñu nuyoo, père.
Parce que ñu ngi ci saalu nit ñi, ñu ngi ci téléphone nit ñi kon.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Père, bismillah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte Dellusiwaat fii, di ñaan Yàlla may nu tawféex ba liñ fi wax nekk dëgg te am njëriñ.
Di gërëm. Amiin yaa rabbi. Abu imam.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, sallallahu ala Muhammad, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sànq dañoo dugg rek bërëxlu.
Waaw, bërëxlu.
Waaw, aada kër gi, waaw, xam nga rek père a jiitu. Te bu jiitoo rek da ngay rus, boo yegsee foog nga bërëxlu dugg. Xam nga mag mu ponctuel.
Ak ponctuel. Père, est-ce que ñoo 17h30.
Mais ñu koy Ñu koy nuyu nag, di ko bég, di ko parce que c'est l'occasion. Bi may ñëw lay génn.
Wallaay wallaay.
Bi ma yegsee, ñu ngi daje bureau régisseur.
Ndeysaan.
Fekk ma ko doon waaj a seet si. Mais bi ma yegsee rek, man ravitaillement biñ ma indil ma waroon moom ravitaillement wu comme ku fi bu dee benn fan nga fi def ak 10 fan rek, lépp la ñu boole.
Wallaay ndeysaan.
Ma yegg si ñëw ci buntu saam, ñu ne ma Père Moustapha Diakhaté moo fi indi lii yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ma ñëw ibbi saak bi, xool saak bi, presque maag presque 200 personnes ñoo ko bokk.
Borom teraanga la. Waaw, macha Allah.
Donc ndox mi ba bi may dem, ndox moom Utiliser ba pare yi ñuy utiliser comme troc bi, bagage yooyu yëpp mu def ko ci saak bu mag, ñëw yëkkati ko boobu, te boobu yegg seegu ma sax pour xam ne kañ laay dafa ko yëg rek après indi.
Noonu la mel. Loolu la xam. Ndeysaan. Ndeysaan, loolu la xam.
Donc ñu daje bureau régisseur.
Loolu la xam.
Mu nekk nit koo xam ne dégg naa ko sa dugg foofu, ñoom dañ defoon ne dañ lay yaa, mais defaral nga sax Ibnu góor gi Ibnu Fay, parce que sa passage foofu tax na sénégalais xam kan mooy góor gi Ibnu Fay, parce que c'est un régisseur, chef de cour boo xam ne avec les moyens yi nga xam ne limité, mais c'est un garçon exemplaire.
Oh, macha Allah.
C'est un garçon aussi tamit boo xam ne ni boo ko fekkee da ngay xam ne ni état du Sénégal faw muy am ñuy dem di leen seedeel ñun ñi nga xam ñu ngi liggéey avec les peu de moyens. Te père bi mu génnee conférence de presse am, dama dégg mu koy wax. Mu ne prison yi dépassé na li fi nekk. C'est kiiw colonial, lii doxatul, waaye góor gi Ibnu Faye mu ngi def ay effort yu mag.
Macha Allah.
Effort yooyu muy def foofu te amul moyen yooyu moo lay wan ni c'est un garçon exemplaire. Te tase nañ moom, croisé noonu ci bureau. Et que li may wax gars yi naan xeexal réew mi moom amul tiit, amul ragal. C'est comme père Moustapha moo nekkoon foofu plus en forme.
Yii, père.
Man bi ma njëkkee dugg, li ma njëkk a marqué ci moom, plus en forme ak kiiwam ak yëpp.
Père boo ko sees boog na
Nekk fa takkam kii ak yooyu, ma ne ko loolu ba bare ñoom gars yi seedeel la ko.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu moom fay ñu ngi doog a dajewaat fii.
Dëgg la.
Sant Yàlla ba pare, en plus moom noonu la doon dundee.
Loolu la xam.
C'est-à-dire noonu la doon dundee.
Père moom vie bu simple la yor, Dara diisalul dara.
ci biti ak ci biir. Même simplicité bi diisalul dara yor, parce que du yor, du denc dara.
Waaw, diisalul Déedéet.
Li ma wax gars yi, xeex ak père dafa metti parce que père buggul matériel, Buggul alal.
macha Allah. Te lu ma am bokk ko. Dara lu ma bokk ba
Ay doomam ñooy ay xaritam. Moi, j'ai eu la chance de rek jaar këram. Ay comme jiboog say doom dafa neex. Jiboog aussi say doom, say mbokk dafa neex. Et en plus bi nga fa jaaree génn, man j'ai reçu beaucoup de kilifa diine yoo xam ne au début ñoom perception bi, mais diggante bi nga ñëwaat, ñaata nit ñoo ma ne jox ma numéro diw, ci ay kilifa yoo xam ne tey Sénégal c'est des voix autorisées.
Macha Allah.
Donc bi mu génnaatee aussi tamit espace bi, un an yi bi mu yi gars yi joué nii, bi mu duggee moom génnaat.
Père daa Dafa mel ni ku musul dugg.
Occupé waat na. Musul dugg, occupé waat na place bi nga xam ne tey Moo tax.
jël actualité.
Donc ñu la ciy gërëm, ñu la ci sant. Donc di ñaan sénégalais yi ñu ñaanal la
Jërëjëf.
nga
nga gudd fan, parce que gis nga ñaari ñi, wax naa ko keroog, père Moustapha Diakhaté ak père Doudou Wade, ñaari mag lañ ci réew mi yoo xam ni il faut que Sénégal di leen ñaanal ñuy dund, di am kattan, di am wér.
monument la nu, waaw. Waaw, dëgg la de.
Parce que ñi ñuy encadré, ñun ñi ñuy encadré ak ñun ñi ñuy yar aussi dafa am lu bari lu ñuy
Ba pare bëgg Sénégal, xoolal père bëgg Sénégal. Tey bu ko neexoon tëdd toog jàpp ñaamaram, sant na Yàlla barki démb.
Suñu borom.
Bu ko neexoon toog, waaye day jël risque ñëw toog ba xoolal ba émission moo la fay jiitu.
Mais loi doon interprété tey, moom mii lañ ci doon bëgg a taal këram.
Dina ñëw bu yàgg toog, xool loi
Ouais, bien.
Bilaay.
Moom lañ ci mën a yónni ay nit pour ñu rey ko. Moom guddi gi ñëpp def kii, moom ci boppam lañ moom, c'est-à-dire.
Maa ngi fàttaliku père phrase boobu waxoon, xam rajo la ko waxati woon, ñu interview.